Mbacke Lo.
Sa liggéey loo jaay?
Ñu gën ma xam ci sama turu artiste, maanaam Kilo. Waaw, man maay tailleur laa, damay ñëw ci affaire art laay ñëw quoi, affaire art laay yëngu. Waaw, di ñëw ay bari na daal ay domaine daal lu muy dugg ci affaire art daal li may ñëw, waaw.
Mais tissu yooyu yu bees la am, da nga koy for?
Waaw, damay daanaka dama koy for parce que recyclage la quoi. Waaw, maanaam may jël ay dagg tissu di ko def ay njaxas quoi. Waaw, njaxas bi daanaka da ngay récupérer quoi, li ñuy récupérer. Et puis damay jël tamit ay saaku, maanaam saaku ceeb yi ñuy lekk nii, di ko sànni, di ci def yenn affaire. Dama koy ñëw di ko def saak yoo xam ne day mën sac de voyage, day mën ay caméra, day mën ay sac yoo xam ne école xale yi mën nañ ci jàng. Waaw, yooyu dama koy def.
Léegi lan moo la boole ci festival bi?
Waaw, festival bi li ma ci boole mooy dama nekk ci benn groupe bu ñuy wax Ferñeent. Ci biir groupe bi am na ku ñuy wax Seydina Omar Diallo, moom moo ma ci boole quoi, moom mooy boole ci affaire bi. Bi mu nee ba gis ko, moo ma boole ci affaire bi, ni ma da ngay ñëw nga bokk ci affaire bi. Waaw, moom moo tax ma dugg ci groupe bi. Waaw, bi ma duggee ci groupe designer bi nag ba léegi nag rëccu ma ko quoi, rëccu ma. Duo bi Pia, ñun ñoo ñu ngi ñëw di liggéey ci maanaam ci recyclage ba tey. Coupon morceau yi nga xam ne mooy des ñu koy sànni, dañuy jël di ci def ay robe. Moom mu ngi ñëw ay robe, muy macha Allah, commencé na ay robe yu rafet yoo xam te ni man it fekkoon na ma ne ci ay robe yoo xam te ni daanaka yi ci ginnaaw yëpp, fond bi li ngeen gis ni yëpp ay njaxas la quoi. Mais maam moom ñu ngi liggéey ci ay robe ak ay sac, ñoo bokk ñuy exposé yëpp daal, waaw.
Léegi lan ngay remercier waa festival bi?
Waaw, li may remercier festival bi d'abord, gis nañ ci ay buntu yoo xamante ni am na njariñ. Di ñaan Yàlla nag affaire yi moom di gën a bañ a yem fii quoi, moom bañ a nekk benn édition rek, na nekk ay édition édition. Maa ngi gërëm ku mel ni Seydina Omar Diallo mi nga xam ne moo tax ma dugg ci kii bi, festival bi. Di gërëm ku mel ni Seli ak ñoom Pia sama tendem, ñoom Sophie. Maa ngi groupe yëpp daal, maa ngi leen di kii mënoo boo limee doo juumee, da ngay matal, doo matal quoi, da ngay manquel. Te am nga koo xam ne mën na bañ a gis boppam, ku mel ni ay waaw na grand naar. Waaw, ñoom ñëpp daal maa ngi gërëm daal gars yëpp. Waaw, di leen wax ne affaire yi nice na. Waaw, comme dugg nañ ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla na ci egg alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, mu nekk festival boo xam te ni li ñuy wax super mbalit, ca kaw ca kanam.